Jàngu leen siin ba bay Sëriñ Fallilu Mbakke lay def Sëriñ Tuuba. Allahu moo di jenn waay, mooy jàpp doom def ko ni baay, ñu def rees rees. Sëriñ Fallilooy borom xarnu bi, Cheikh Fallilu Mbakke. Bay Moussa Kane, Allahu mooy di jenn waay, mooy jàpp doom def ko ni baay, ñu fa wax fa benn waay. Sëñ Falloo di Fallum xarnu bi. Sëriñ Fallilu Mbakke dem na ba Makkam jullikaay, añ na siyaare ngeen gi baay te indiwul alal di jaay, naw lépp amul ci xarnu bi. Sëriñ Fallilu taarixi baayam ay woyam, moo doon du si xam-xamam, moo naan ci géeju ikamam, si romb doy na xarnu bee. Sëriñ Fallilu laajal lu la neex laaj, ku Cheikh Bamba di baayam lu ko neex laaj. Wax leen Sëriñ Fallilu laajal lu la neex laaj, ku Cheikh Bamba di baayam lu ko neex. Wallaay Sëriñ Fallilu laajal lu la neex laaj, ku Cheikh Bamba di baayam lu ko neex laaj. Sëriñ Fallilu laajal lu la neex laaj, ku Cheikh Bamba di baayam lu la neex. Bu ne Sëriñ Fallilu yanjal ku la neex daaj, ku baay Cheikh Bamba di baayam dafay aay ngaay. Bu islam dafa nu pal da ngay dóor xaañ ne Mbàkkeet bu soobee fi daal la ne naa yal na nu nandal bi jaa imaamoon te mandal nu ci baatin ne leen ma amiin. Ne naa yal na nu nandal bi jaa imaamoon te mandal nu ci baatin ne leen ma amiin. Barke Baay Cheikh Alaaji Momadou Fallilu Mbakke, borom Touba Ndindi Bogo.
Fadal waxe ci Mbakke Bari, wax ne bis boobu doon na taw, taw bu yamam. Sëriñ bi waaj woo Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadil, ne leen dénk naa leen Yàlla, maa ngi liggéey te ñëw. Muy bis boo xam ne ni ko Cheikh Abdoul Ahad waxe, ba ko tubaab bi jëlee yóbbu ko, ñu ànd fekk am loo xam ne sëriñ bi da ko bëggoon xemmem ko, muy bokk ci waa ahlu badrin. Bi mu defee liftikaaf ci jàkkay Daaru Xuddoos, yonent bi feeñu ko, mu ne ko ci ñii laa bëgg a bokk. Ba ñu gàttal ko rek, waaye bokk ko sëñ yonent bi waxee na ko doon xut bu zaman, 3 weer képp la ko tee doon, bis ni ki tey def nañ la ko. Mu ne ko neex na lool, waaye nag ci ñii laa bëgg a bokk, muy waa ahlu badrin. Ba ko yonent bi waxee charte yi ba mu nangu ko, mu ne ko nag da ngay génn Tuubaa, ndax yow yaa wax ne dañ ne koy aaral, te suñu borom aaral na la ko ba noppi. Tax mu sañcoon Mbakke Baari, delluwaat fa ci aada nga xam ne ay maamam ñoo ko sañcoon. Ba mu fa jógee itam, jógee Mbakke Baari dem tund jeewal, daje fa ak noon ya. Bis boobu la ànd ak waa ahlu badrin ba tey jii rek. Muy bis boo xam ne génn na Tuuba ak njabootam 8 at yu manqué tuuti. Sëriñ bi bi muy am 40 at daanaka. Bismillah Allah bismillah. Bi muy am 40 at la nekk ci loxol tubaab yi ci zahir, ba muy am 70 at ak yu teg génnul ci loxoy tubaab yi. 7 at yi nga xam ne am na ko ci géej gi, ak lam am gànnaar, ak lam am ci yeen Jolof, ba nim ñibbisee njaarim ci 15 at, tax mu wax ne bis bii li muy li ko suñ borom fayee mooy suñ demee ba yowmal xiyam la mbir ya di rëy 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 ak xewal ya, bis bi su ñëwee suñ borom dafay dolliwaat xewal yi. Ba tax na Cheikh Mahamadou Fadal dëgg lool Serigne Touba, wax ne daf koy santale suñu borom, ndax sëñ bi dafa waxoon ne nañ ko santale Yàlla ci bis bi. Waaye Serigne Fallilou wax ne dafa doon koo xam ne ngottul te lu baax la bëgg, bëggal ko ñëpp, tax ne ñëpp ñëw Touba.
Kon lu ñu màggal màggal Sëñ Tuubaa rek, Cheikh Mamadou Fadal ay ab loxo ma ngi ci, xalaatam a ngi ci. Kon yàlla na ko suñu borom fayal. Loolu tax nga am xemmeemteef boobu bëgg a liggéeyal sa waajur wa Cheikh Mamadou Fadal, ba tax sànq laa koy wax rek, wax ne safar moom yàgg na, waaye sa bëgg Sëñ Tuubaa ak sa bëgg xasida yi ak sa roy sa maam ju baax ja Cheikh Ibrahima Sëy tax mu jeexoon takk ci Sëñ Tuubaa ak xasida yi, tax njabootam gépp mu tëdd leen sëriñ xasida yi ak njumtukaayu sëriñ bi. Loolu moo waral nga am yéene ak liggéeyal Sëñ Tuubaa, ndax la nga wax Sëñ Muntaxa ne ko la may doy ci xasaayit bi mooy jàmb lépp naan. Waaye nag yàlla na la ko suñu borom defal tawféex ak xéwal ak martaba boo xam ne mel na ne tey jii jàmm nañ xasida yëpp jox la nga naan ko, te leer nañ ñooy su bis baa doo ñu fàtte. Kon yàlla na suñu borom wéral, guddal saw fan, li nga yéenee liggéeyal Cheikh Mamadou Fadal jaare ko ci Sëñ Tuubaa. Ndax li ngay wax ne Sëñ Modou Moustapha Fallilu dafa wax ne kenn ku ci ne am nga bunt, te sa bunt mooy Sëriñ Fallilu, weesu woo ko. Kon yàlla na la ko suñu borom defal, noo nokki ko noyyi rek yàlla na doon ngërëm Sëriñ Fallilu. Sëriñ Fallilu de xolam sedd na ci yow, ndax li Sëñ Muntaxa wax barki démb ne su taalibe demee ba réer nañ ko seet si ci kër Cheikh Mamadou Fadal. Waaye nag Serigne Touba defal na la ci tawféex, defal na ci xaas, ndax sa njabootu bopp ñooy jàng xasaayid yi. Gëm naa ne ci biir njabootu Serigne Touba yaatu na lool, waaye lii nga am Serigne Touba moo la ko jagleel, muy njaboot goo xam ne xiir nga leen ci xasida. Kon loolu dafa tolloog njabootu Sëñ Fallilu rek la, ndax njabootu Sëñ Fallu ñëpp ñu ngi ci biir. Doomu Sëñ Abdul Fatah mi ngi ci, doomi Alaaji Baara mi ngi ci, doomu Sëñ Xalil mi ngi ci, doomu Sëñ Abo mi ngi ci, doomu Soxna Maam Faati moom Sëriñ Fallilu mi ngi ci. Kon njabootu Sëñ Fallilu yépp ñi ngi ci biir njaboot gi, rawatina sax njabootu bopp. Kon yéene ji nga am ba liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa ci xasida yi, yàlla na la ko Sëriñ Tuubaa fay. Waaye nag tagge boo gis am na jàppal diw. Sëriñ Abo, mbooloo mi ñi ngi delloowaat di lay sant, di lay kalaam ak sëñ bi, ndax lii nga def nosu ci te sa turandoo bu baax bi saa su ne may dégg si muy wax sëñ bi, Sëñ Abo borom pësteef la. Pësteef boobu nag yàlla na la ko Sëñ Tuubaa fay, ndax lii yéene la, bëgg la, te li ñu yéene wax yépp ci sunu làmmiñ jotaay bi mayewu ko sax. Waaye sëriñ bi daal yàlla na sa fan wu gudd, li nga yéene bëgg ko, te Sëñ Fall waxoon ko, xam na ne yéeneem gàttul, xatul, ñaawul. Ñun xam nañ ne sa yéene xatul, ñaawul. Li nga bëgg ci ñun yàlla na la ko Sëñ Tuubaa defal. Li nga bëgg ci ñun yàlla na la ko Sëñ Tuubaa defal. Waaye li nga bëgg ci ñun, li ñu bëgg ci yow, yàlla na ko Sëñ Tuubaa def. Weesuwul am ngërëm Sëñ Tuubaa ak ngërëmu Cheikh Mamadou Fadal te yàgg fi lool, ak Sëriñ Muntaxa ak mbooleem njabootu Sëñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu jox Sëñ Abo Kat.
Kuréel gi nga xam ne keroog bañ tàmbalee nga ne ko Sëñ Fàllu yaay jëwriñu kuréel gi, kon ca tàmbali ba ba ci mujjantal gi mi ngi nii. Te mag ñi daanañ wax ne yoon wi daanañ ko wax yoonu toppante, tarixatul mutabaa. Kon nii tudde Sëñ Moodu ak Sëñ Abo ni mu laxasaayoo diggante bi, bisu Cheikh Ibra Fall jaar fi ànd kook Sëñ Ibra, njabootuk Cheikh Ibra gépp ñëw. Kon day weer ne lépp luy yoonu murit ci mbéguk Sëñ Tubaa ci safar gi daje na ci sa ëtt bi Mbàkke. Kon loolu lépp nag nañ ko waxee, bégal la rek lañ ci jublu, ndax yow boo bégee rek la ñuy sàkku ci sëñ bi ñu am ko. Kon Sëñ Abo day jël liggéey bi lépp ak kàddu yi Mbàkke yeesalaat ko noonu népp ñu dugg ci biiram mu jébbal ko.
Cant gi moo di tawféex gi ñu sunu borom tawféexale bañ am la. Loolee ñoo ngi siy sant bu baax Mbàkke, ndax yow de saa su nekk yaa ngi ñuy sagal, yaa ngi ñuy sigil, ak fépp fu ñu mënta nekk ci àdduna rek sagal nga ñu, sigil nga ñu, ba képp koo xam ne nekk na sa keppaar ak soññeeku rek moo ko war Mbàkke, ndax saa su nekk yaa ngi dëgmal sëriñ bi, boole kook dara. Kon ñun ñi nga xamante ni nag ñoo topp sa ginnaaw nag, waruñu gestu dara lul sa ndigal, topp sa ndigal. Lépp loo nekk rek ñu nekkal la sa, lépp loo xamante ni nekk nga ca ñu nekkal la sa, lépp loo tere nag yàlla boo ñu sa seen. Taalibe yépp sant nañu, ànd ko mbégte gu wér, di la ñaanal gudd fan ak wér. Képp koo xamante ni yëkkati na fi xasida, bayit bu xasida bu mu yëkkati, ñoo ngi ñaan ci barkeb Sëñ Fallu Mu nekk ak gudd fan gu wér, gu gudd fan gu yéeme, yéem doomu aadama yépp ci jamono ji. Nga guddee ko ko fan noonu ci barke Sëñ Fallu. Mbokki taalibe yépp ñoo ngi àndaat di yeesluwaat seenu njébbal, di jaayantewaat ak yow. Soxlawuñu dara, itteewuñu dara, sa ndigal kese la ñuy ittewoo saa su nekk, ak lépp loo ñu digal ak lépp lu mënti doon saa su nekk fas yéene nañ saa jëm Mbàkke Bàlla. Nit ñu sigale ak nit ñu yaatale sa bopp, ñun ñoo ngi siy sant bu baax a baax. Sa njabootu bopp gi tamit tàmbali ko sëñ Moodu, tawféex gi ñu ci am ci ñoom Mbàkke ñoo ngi la koy seereel ni ñoom ñëpp kenn ku nekk yaatal nañu, yaatal na taalibe yépp. Kenn ku nekk boo gisee taalibe yi da nga koy jàpp ni sa bopp. Kon ñoom ñëpp sëñ Moodu ñëpp ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm ci barke sëñ Fàllu, di leen ñaanal saa borom dafa leen tawféexu saadatu daarayni. Mbàkke wax ji day bette lool moo tax ñu tënk ko, waaye sant nañu, gërëm nañu. Ku mel ni yow ku ko am war ngaa góor-góor baax te lu yokkaat laxasaay yi. Koo xamante ni su toogee soññe la, su doxee soññe la, su waxee jër ta wax. Kon Mbàkke loolee sa toogaay bii rek soo waxuloon sax ñun sant nañu si toog bi nga toog ak ñun, ñoo ngi lay seereel ni sant nañu si, amuñu sa fay. Buñ jëloon àdduna ak li si biir di ko teg sa loxo mënuñu laa fay si dara. Buñ jëloon asamaan li si diggante beeg lépp ak lu mënti doon di ko teg sa loxo mënuñoo jot sa mënuñoo jot dara ci ak cant la jëme ko ci yow, ndax li ñuy defal ëpp na loolu. Ñoo ngi tub bu baax kàddu yi, di sant bu baax, di lay ñaanal saa borom defal la tawféex, defal la gudd fan ak wér. Ñoo ngi tub bu baax Mbàkke, ñoo ngi tub bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jël ci nuyoo bi nag alxalifatul aam li tarixatul muridiyya Cheikh Mahamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak wér. Di yëkkati kaddu yoo xam ne kaddu sant rek la, kaddu ndigal la itam nag yoo xam ne dafa bàyyikoo ci suñu jëwriñ Sëriñ Modou Moustapha Mbacké ak mboolem rakkam yëpp ak mboolem njaboot gi ak mboolem taalibe gi. Fii sëñ Malick daanale rek fa lay tàmbalee, muy sant gu wér, ndax ab murid moom mënta weesu lu dul sant, ndax ñun moom li ñu war saa su ne mooy toroxlu, ndax li jafe woon lépp Sëñ Tuubaa defal nañu ko, mooy yombalal nañu suñuy mbir ci suñu dund ci zahir ak ci baatin. Loolu rek moo waraloon Mbàkke nga joxoon ñu ndigal nañu waxtu wu jot bu weeru safar teroo benn fanu safar ba ñu am juróom-ñaari fan, 16 fan ci weeru safar, guddi gu jot na ngeen toog fii di yëkkati xasida di jàng. Ñu xam ne loolu ku la ko liggéeyloo dala bëgg a dimbali. Jombul nag kuy liggéey ku ne sañ nga am looy ragal di ko ca dàq, di ko ca jañ, wala nga am looy bëgg di ko ca ñoddi. Waaye ñun de du ñu bëgg dara, du ñu ñoddi dara, amuñu dara lu ñuy bëgg ci sa kanam, amuñu dara lu ñuy ñodd ci sa kanam, amuñu dara lu ñuy jañ ci sa kanam, ndax jañ ak ñodd ci sa loxo la nekk, ndax yaay Cheikh Abdoul Fadal fii nga toog. Te liñ gëm te mu wóor ñu te gis bu wér ne lii soo doxin la, sa jëfin la, fépp gëm nañu ne fépp fu lu baax nekk sab lonk bi lonke jot na ko te danga ko lonk ba teg ko ci suñu loxo. Safaan ba fu mu nekk muy lu bon mbaa luy lore, sab dàq jot na ko te danga ko dàq ba duñu ko gis, duñu ko dégg. Suñu liggéey fenn rek lay jëm, mooy waxtu jot Mbàkke ñu lay bégal ci fi nga toll ci Sëñ Tuubaa. Loolu rek moo waral waxtu jot taluñu dara, taluñu nelaw, taluñu noflaay, taluñu dara. Ñun jiwuñu wut dara itam nag, bu dara doon dara dañ koy lekk ñun, taxaw ci kanamam def la yow ngay dara, ndax yaay Sëriñ Tuubaa ci suñu kanam. Yow la ñu yaakaar bu wér a wér a wér, te danga koo doxee nag, waxee ko, jëfe ko. Looloo waral ñu ràññee murid yi. Dañuy wax ne li nga xam ne moo bank suñu oom yi, bankun suñu xel, loolu murid dañ koy wax. Waaye sa taxawaay de ci zahir gëm nañu ne moo ëpp sa taxawaay ci baatin. Baatin dana doon kumpara ci ñun, ndax ñun duñ dara. Lay dara moom mooy Sëñ Tuubaa, te bir nañu ne la cay dara ca moom sedd na la ci bu wér a wér tamit sa loxo. Kon Mbàkke ñu ngi sant sant goo xam ne am na fu muy tàmbalee waaye amul fu muy yem. Ñun de ay taalib rek lañ yoo xam ne am pas-pasu liggéeyal la képp moo ñu tax a jóg, suba ak guddi, bëccëg, suba guddi ak ci waxtu yépp. Sa njaboot gii itam maa ngi lay seeral ci Sëñ Tuubaa ne amuñu dul yow. Waxtu wu jot moom la ñuy doxee. Ku ci toog di wéet di waxtaan sax, li muy wéetoo ak di ko xuntoo mooy ni nga mel ci ñoom ak ni nga mel ci Sëñ Tuubaa wala ni nga mel ci Xaadimal Mustafaa wala ni nga mel ci Cheikh Abdoul Fadal. Loolu war a waxtu wu jot duñu noppalu, ñu ngi jàng di kurkuri, di yëkkati ay xasida, di dajale ay addiya, di góorgóor lépp ngir bëgg lu baax ak Roy say tànk ngir bëgg fi nga teg sa tànk, ñoom ñu jiim faa teg seen tànk, doonte mënuñu ko nag. Ñun de mën nga ñu sëkk la ñuy wër ci Sëñ Tuubaa, mën nga ñu sëkk la ñuy wër ci Cheikh Abdoul Fadal. Loolu rek moo waraloon tey jii ñu ne bu ñu demee bay tëj bis bi, nañu dajale addiya, donte xeeb nañ ko, ndax yow de yaa ñuy waxal, yaa ñuy wax waxtu jot nañu la fi jafe woon lépp Sëñ Tuubaa indi na ko fi. Bu njëkk mag ñi daawuñu lekk, daawuñu naan. Ab dëkk da nga ko daan wër ba mu daj, benn daraay rabal moo fay nekk. Ku am xew da ngay ñëw ci chef de canton ba, joxe la ngay joxe, mu jox la dalay rawal ja nga xew ca la nga cee xew. Tey nag Sëñ Tuubaa dimbal nañu ba waxuma la sax Sëñ Tuubaa, waaye Cheikh Abdoul Fadal rek, Sëñ Musaa Ka way na ko, Sëñ Musaa Ka way na ko, wax na wax na wax Sëñ Musaa Ka wax na ne ndax suñ borom sama ko njëkk wax fa lawlaa fadlullaahi aleykum wa rahmatuhu ma daka minkum min ahadin abada. Bu dul woon a ngëneelu Yàlla ak yërmandeem kon du ngeen am xéewal. Yàllaa ko wax de. Te Sëñ Fallu moo ne woon, Sëñ Tuubaa moo ne woon ngëneel fa ma rax fa lawlaa fadlullaahi aleykum wa rahmatuhu lattaba'tumu seytaanu illaa xalila. Bu dul woon a ngëneelu Yàlla ak yërmandeem, seytaan dana leen not. Ba yàgg mu ñëwati fa lawlaa fadlullaahi aleykum wa rahmatuhu la kuntum minal xaasirin. Bu dul woon a ngëneelu Yàlla ak yërmandeem kon da ngeen di perte. Ba yàgg mu ne fa lawlaa fadlullaahi aleykum wa rahmatuhu ma daka minkum min ahadin abada. Loolu mooy néegu ñax yi dem nañ, taax yu foor yi ñëw nañ, léegi sax dañuy njoñ ay ganaar di reere. Loolu mooy li am tey. Te loolu nag kenn liggéeyu ko fi ku dul Sëñ Tuubaa, ndax jamono da metti woon na lool, mag ñi dañ daan xiif di sonn di daw suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, du ñu am lu ñu lekk, du ñu am lu ñu naan. Xéewal yaa ngi ne fi gàññ, ni nga koy waxee Mbàkke, ginaar yaa ngi nii, yàpp yaa ngi nii, ceeb baa ngi nii. Moo tax lu ci nekk rek fexe nañ ba dajale ko indi ko ci sa kanam tey ngir jëbal la ko. Ceeb baa ngi nii, nag yaa ngi nii, boisson baa ngi nii, fruit baa ngi nii, ndox maa ngi nii. Moo tax ñu dajale lépp lu ci nekk rek ñu indi ci ab lim ngir yëkkati ko teg ko ci sa loxo ngir sant la yow. Ñun de dañuy jëmee ci sant Sëñ Tuubaa, waaye ñun lañu war a sant Sëñ Tuubaa lépp dañ ko dajale ñëw jébbal la ko Mbàkke, nga jébbalal ñu ko sëriñ bi. Ñoo ngi jégg lu baax ci Mbàkke, ñi ngi ñaan nag Mbàkke nga ñaanal ñu, nga ñaanal njaboot gi sax laay wax nag, nga ñaanal leen bu baax a baax. Xam nañu ne la Cheikh Abdoul Fadal waxoon, la ko benn waay waxoon ne ko Mbàkke yàlla la sëñ ba waxoon si sëñ bu mag ba ne ko Mbàkke yàlla na sa yéene yegg, mu ne ko yéene ji de boole na ñaar, mooy xatut ñaawut, waaye ñoom de seen jëf xatut ñaawut, ñaanal leen liñ bëgg ci yow ñu mottali ko dañ ko bëggee. Jëf jaa ngi nii ñoo ko fi indi, teraanga yi li muy bëri bëri seeni jëf rek la. Kon nag na nga leen ñaanal bu baax a baax, mboolem loo xam ne bëgg nañ ko ci àdduna mu yomb leen lool, barkeb Xaadimu Mustafaa. Maa ngi ñaan nag la ma daan ñaan mboolem mi fi tey yëpp ñu ñaanal Cheikh Mourtada mii mu yàgg fi te wér. Ku sa gàdd gën a kawe rek yàlla nga gudd fan ne moom, yàlla na fi yàgg lool sa ànd ak wér, yàlla na fi yàgg lool sa ànd ak wér. Maa ngi jégalu bu baax ci kaddu yi. Waaw, di sant itam.
Yàlla Yàlla fi yàgg te wér. Cheikh Mouhamadou Mourtada Sëñ Fallu, yàlla fi yàgg te wér.
Yàlla na fi yàgg lool.
Nee na loolu de mooy la mu waxoon ne su ma sañoon lu baax laay am te bokk ak ñëpp. Nee na kon nag am nañ ko bu baax ci màggal gi. Yàlla na ko sëriñam bu tedd ba fay muy Seexul Xadim, taas ñu ci barkeem. Nee na màggal gi de ñëw na ba mi suñu kanam, li ci des soreetul. Nee na nañu ko waajal bu baax a baax. Nee na ñu berndeel gan ñi. Nee na yaatal leen. Nee na lépp ànd ak mbégte rek. Nee na Sëñ Moodu Ajara nee na daa am bis Cheikh Amadou Fadal ñëw Touba Bogo, Senghor ñëw Touba Bogo di seeti Cheikh Amadou Fadal. Nee na Sëñ Fallu woo leen ne leen gankat boo koy teral da ngay belli, waaye teral gan nee na fas sa kanam, nee na lu ngan nga neex neex, nee na day mujj soof ci moom, waaye boo dee ree rek nee na mbégte mépp day delluwaat ci moom. Loolu rek mooy waral ngan gi neex. Nee na bi mu ñëwee nam la ma waxoon lépp noonu la Cheikh Amadou Fadal digle woon lépp noonu lañ ko defee, waaye màggal gii nañ ko doxale noonu rek. Nee na képp ku ñëw nee na doon gan, nee na nañuy ree rek, waaye di muñ di ñàngal ay kanam, loolu moom dara àdduna jëru ko. Nee na di fas ay kanam ak nee na ne indi am ñam woo xam ne daanaka danga koy wiccax dal dem. Nee na loolu bokkul ci cant gi de. Nee na nañuy teg ndànk. Nee na di belli di ree di ree. Nee na bu ko defee gan nga bëgg. Nee na mbégte mi rek la Sëñ Tuubaa woote. Nee na loolu la sëñ bi woote, waaye wootewul am po de, déedéet. Nee na cant gii, nee na ku ci dugal am po de, nee na la lay dal yaa koy teg sa bopp. Nee na yomb na lool. Nee na jàng alxuraan, jàng xasida, salaatu ala nabi, nee na berneel gan ñi, nee na loolu yomb na lool, waaye di ci boole am po nag.
Nee na Cheikh Mouhamadoul Mountakha mii de bëggul loolu yi.
Kenn bëgg ko.
Nee na kenn bëgg ko.
Di xawaare.
Nee na di xawaare.
Mel ay ngénte.
Nee na mel ne ay ngénte.
Wala ay céet.
Wala ay céet.
Loolu mën naa ñàkk.
Nee na loolu mën naa ñàkk.
Du po.
Du am pola.
Cant la.
Nee na du po, ak cant la.
Nañ bàyyi fo mi.
Nee na sëñ bi ak cant la woote, nañ ci moytu am po ak caaxaan.
Wormaal borom dëkk bii.
Nee na wormaal borom dëkk bi.
Sëñ Tuubaa de.
Sëñ Tuubaa de.
Malaayka yi, malaayka yi.
Mu nee na malaayika yi.
Sëñ Muntaxa nee na.
Nee na Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na.
Sëñ Tuubaa malaayka yëbu ko.
Sëñ Tuubaa malaayika yebu ko.
Ab yonent yëbu ko.
Ab yonente yebu ko.
Kon nag mbindeef waru ko yëpp.
Nee na kon nag mbindeef warut a yab sëñ Tuubaa.
Moo ko wax
Nee na Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko wax te loolu yi mooy dëgg.
Kon xamoon dëkk bi li fi nekk.
Nee na bu ñu xamoon li fi nekk ci dëkk bi.
Ci teraanga.
Nee na ci ay teraanga.
Ak barke.
Ak barke.
Walaay da nga
Nee na wallaahi danañu gën a wormaal dëkk bi.
Li war dëgg, li war dëgg si moom, dëgg dëgg si moom moo doon.
Nee na li ñu waroon dëgg-dëgg mooy.
Ci màggal Sëñ Tuubaa.
Ci màggal sëñ Tuubaa.
Ormaal ko.
Nee na wormaal ko.
Kenn war fi sol ay daal sax.
Nee na kenn li ñu waroon, nee na daa mën, nee na ngan li ñu waroon dëgg-dëgg mooy kenn warut sol ay dàll sax ci biir Tuubaa.
Dox
Nee na dañoo waroon di dox ay tànk rek.
Kenn war tabax.
Nee na kenn warul woon a tabax tiim sëñ bi, ci tiim sëñ bi.
Loolu.
Waaye loolu nag, nee na loolu du war ma.
Waaye gis nga léegi rek.
Waaye gis nga léegi.
Fu ne waay tabax.
Nee na fu ne waaye tabax na.
Ca kaw.
Ci kaw a kaw.
Tiim Sëñ Tuubaa.
Tiim sëñ bi.
Sëñ Fallu day.
Nee na sëñ Fallu dey.
Am na ko jamonoom.
Nee na am na ku ko waxoon jamonoom.
Am jamonoom.
Nee na ci jamonoom.
Am na ku doon bëgg a teg.
Am na ku doon bëgg a teg.
Sëñ bi ne ko déedéet.
Sëñ bi ne ko déedéet.
Suuf rek.
Ci suuf rek.
Nangu ma kenn jóg di si.
Nee na danguma kenn di teg, di teg, di teg di tiim sëriñ bi.
Kookee fële tabax ba yem.
Nee na kooke.
Fan la ma yem la bëggoon.
Nee na la mu bëggoon foofu la ko yemale.
Gannaaw bi nag.
Nee na gannaaw bi nag.
Àdduna moom.
Nee na gis nga rek xéewal yi rek.
Àdduna day naxaate rek.
Nee na àdduna day naxe rek.
Sëfaate rek.
Nee na day këfe rek.
Yàlla na Yàlla dimbali.
Nee na yàlla nañu Yàlla dimbali.
Mu bañ a këf rek.
Nee na yàlla nañu Yàlla dimbali ba àdduna ba bañ ñoo këf.
Nan ni kër sëñ bi rek.
Nee na nañ ne kataw ci sëriñ bi rek.
Nga xam ne loo
Nee na lu àdduna ñëw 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 rek.
Mu yóbbaale.
Nee na sëñ bi mën ñoo yóbbaale.
Nan gëm sëñ bi rek.
Nee na nañ gëm sëriñ bi rek.
Kon jërëjëf.
Nee na kon nag jërë ngeen jëf.
Ñaan barke Xaadimu Mustafaa.
Ni ngi ñaan ci barkeb Xaadimal Mustafaa.
Bu déwénee rek.
Nee na bu déwénee rek.
Bu ko tàmbalee ci bisu safar bi.
Nee na bu ñu ko tàmbalee ci bisu safar bi.
Ba ci 27
Ba ci 27 comme nii rek.
Ma ne xam naa ne, ma ne li ma wër moo di.
Nee na moom de li ko wër moo di.
Man maa xam yëpp de waaye.
Nee na mënta xam lépp de waaye lii de.
Seen liggéey bi de moom.
Waaye suñ liggéey bii de.
Sëñ Tuubaa
Nee na sëñ Tuubaa nangu na ko, alhamdulilahi rabbil alamin.
Loolu moom waxuma la ngir.
Nee na loolu waxu leen ko ngir jay leen.
Maa wóor.
Waaye nee na loolu da ko wóor ne sëñ Tuubaa nangu na liggéey bi.
Liggéey Pastef la.
Nee na ndax liggéeyu Pastef la.
Liggéeyu jaamu Yàlla.
Liggéeyu jaamu Yàlla.
Li ñu jàng ci xas.
Nee na ndax li ñu fa jàng ci ay xasida.
Jàng ko ci Jàng alxuraan.
Jàng ko ci salaatu ala nabi. Jàng ko ci alxuraan.
Lim bi bari na lool, macha Allah.
Nee na lim bi bëri na lool, macha Allah.
Xaas na ko topp, am topp.
Nee na wax na sëñ xaas ne ko na dajal loolu lépp.
Waaw, te lépp ñu ko bind.
Nee na lépp nañ koy bind.
Sànno mel daal ji moom bind na.
Nee na sëñ Saliou Ndom mais nekk ci daara lim bind na mboolem lam fa jàngoon.
Ñu màggal ba noppi nag.
Nee na bu ñu màggalee ba noppi nag.
Ñu ko ci koyit.
Nee na ñu ne ko.
Ma dem wax ko aussi
Nee na mu dem ci Cheikh Mouhamadou Mountakha nag yëkkati jébbal ko liggéey ba. Ne ko lii nag lañ defoon ci safar gi, nanga ci fasal njaboot ba ko doon def.
Xam naa ne loolu bu gisee dina neex.
Nee na loolu bu ko gisee dana ko neex lool.
Te seen kuréel gii.
Nee na tey itam seen kuréel bii, suñu kuréel bii.
Dégg nga la wax ko.
Nee na dégg nañ li Cheikh Mouhamadou Mountakha wax keroog.
Soo ma sañoon bokk ci yéen.
Nee na Cheikh Mouhamadou Mountakha keroog bañ fa demee di ko ziyaara moo wax ne su ma sañoon ñëw ànd ak yéen ci biir kuréel du kuréel ne yéen.
Boo ko ndax moo ko.
Nee na bokk na ci kuréel gi ndax mooy borom kuréel gi.
Ndax moo ñu yëf.
Nee na ndax moom de moo yilif, moo ñu yilif, yilif lépp.
Kon Mbàkke moo ko moom.
No kon nag Mbàkke mooy borom lépp.
Moo ñu liggéeyal.
Moom la ñuy liggéeyal rek.
Sant nag wala ñu jël kàddu yëpp.
Nee na di sant mboolem ñu fi jël kàddu yëpp.
Sëñ Moussa Ndiaye, ñu kàddu baax, Moussa Ndiaye.
Nee na mi ngi sant Moustapha Ndiaye mi doon yëkkati kàddu.
Macha Allah, loolu kàddu
Nee na macha Allah, kàddu yi rafet na lool.
Wér na.
Lewet na lool.
Jërëjëf.
Nee na jërëjëf. Di sant sëñ Malick Guèye mi itam, mi nga xam ne ñoo jóge Thiès.
Ak ñi yor rajo yëpp.
Ak mboolem ñu yoroon rajo yëpp di sëñ Mourtala Ñing.
Jërëjëf.
Nee na jërë ngeen jëf.
Waaw. Amul ñëw la, amul.
Waaw, Mouride TV. Di sant Mouride TV itam. Waaw, di sant Mouride TV itam.
Waaw, Basal bi ngeen Basal lam.
Nee na Mbaye Sall itam.
Dégg naa kàddu yi.
Nee na sëñ bi nee na dégg na kàddu yi.
Rafet na lool.
Nee na rafet na lool.
Dafa ndoge, dafa ndoge, dafa.
Nee na dafa ndogee. Nee na kàddu yi rafet na lool. Nee na jërëjëf.
Maa ngi sant ñëpp ñëpp nag.
Nee na mi ngi sant ñëpp.
Ñoom suñu ba yëpp ngi fi.
Nee na njaboot Sëñ Tuubaa gépp a ngi fi.
Mbàkke Mbàkke yi teew.
Nee na mbokki Mbàkke Mbàkke yëpp ngi teew.
Ñi ay doom lañ.
Nee na gis na ñëpp, ñi ay doom lañ, ñi ay sët, Ñi ay jarbaat, ñi ay taalibe.
ñi jarbaat. Ñëpp ñëpp fi teew.
Nee na ñëpp teew nañu.
Su maam
Di sant sëñ Modou Mamoun Jong mi itam.
Ma de boo ko ma xamee yàgg na.
Nee na moom de moom la xamee yàgg na lool. Nee na mi ngi la xamee ci biir kër Soxna May.
Sëñ Tuubaa.
Moom sëñ Tuubaa.
Nga dafa jàng.
Nga di fa jàng, nee na loolu yàgg na.
Ba tey jii.
Nee na ba tey jii.
Yàlla yàggul fan.
Nee na yàlla na Yàlla guddal fan wi.
Amiin Mbàkke. Amiin Mbàkke.
Te defal la tawfeex ju yaatu.
Yàlla gërëm na ñëpp.
Nee na bàyyiwul kenn. Nee na mboolem kuréel yi fi doon jàng safar gi ñëpp gis na leen. Nee na kon nag yàlla nañu Sëñ Tuubaa fay. Barkeb Xaadimal Mustafaa. Nee na kon nag jërë ngeen jëf. Nee na sëriñ bi nee na gis na teraanga yi. Nee na at mu jot rek ñu defee ko nii ñu ko defee. Nee na bu ñu ko defutoon. Nee na kon it mu sant leen rek. Waaye ak cant nag daa war di wër rek. Nee na daa war di sax di sax rek. Nee na kon nag jërë ngeen jëf. Nee na jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum. Sëñ Mourtala ñu ngi itam donc ñu ko ñaanal bu baax.
Ayam lu ko neex wallaay Sëriñ Falilo laajal lu la neex la ku Seex Bamba di baayam lu ko neex laaj Sëriñ Fallilu.